Du jour mooy loi de la République et valeurs islamiques avec le spécialiste du droit islamique Imam Assane Seck qui sera en ligne de la Casamance dans un tout petit instant. Et puis ci studio bi dinañu dalal professeur ambassadeur Babacar Samb, ancien chef du département d'arabe de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Le dossier du jour, c'est l'acte 4 de la décentralisation. Les communes sont-elles prêtes? Moom mooy suñu dossier du jour. Ndax xam ngeen ni démb fële ca Diamniadio, président de la République mi ngi fa doon dalal maire yi ak président de conseil départementaux yi. Waxtaan bi nag mujj naa yegg ci consensus, maanaam d'accord nañu ci lu bari. Loolu la président de la République wax, loolu la itam ministre Moussa Balla Fofana wax, moom mi nga xamante ni moom mooy ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires. Ci loolu yëpp dinañ ci ñëw léegi léegi ak Alioune Sow, moom mi nga xamante ni moom moo ñu defal dossier boobu. Ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Te di la dalal jàmm ci Evenprod Média et la matinale.
Waaw, jërëjëf. Di nuyu Adja ak Seynab mi nga xamante Ne dañu neexul dara.
Ndeye Khady.
Ndeye Khady.
Dinañu ànd ak yow donc, Aliou, ci waxtaan boobu laataa ñuy dalal donc sunuy gan. Waaye xam ngeen ni ajuma moom bisu diine la bu am solo. Baax na ñu ci soññante, di ci soññante tout simplement ci li nga xamante ni moo ñu war ci bés bi. Loolu dañ ci ànd ak oustaz Ibrahima Gueye. Oustaz, tey jii ci lan nga ñuy soññ?
Jërëjëf Chérif, am na solo. Donc tey li ñuy soññee Sénégalais yi ak ñu mën a nekk ci réew mi ci bésu ajuma ji, comme niñ ko junjee woon ci sunu jotaay bi weesu sur la matinale, mooy sangu set. Sangu set, wax naa la dafa am ay ngëneel spirituellement, am ay ngëneel côté santé ak ay avantages yu bari yoo xam ne am na ci. Mais tey dama bëgg a def benn ndaw benn façon sangu set boo xam ne mën na rëcc ñu bare bare ci Sénégalais yi, te lu simple la, lu gaaw la, parce que jamono ji nit ñi dañoo yàkkamti vraiment nu mu gën a yombee te gën a gaaw rek, fekk ne moom moo leen di gën a arrangé. Xadis bu wér la, ñu jàngale ko ci façon yonent bi doon jëfandikoo ngir sango set. Je dis bien façon yim doon jëfandikoo. Bii bokk na ci: ginnaaw bi nga duggee ci toilette bi ak yéenee sangu set, bi nga duggee ci toilette bi ak yéenee sangu set, nga daal di jàpp, nga daal di jàpp. Donc sote naa nag détails yu bare bare bari, dama bëgg commencer ci essentiel. Duggal ci toilette bi ak yéenee sangu set, loolu lu mënul ñàkk la. Soo paree nga daal di jàpp. Jàpp bi foofu am nga choix: benn benn c'est le minimum, ñett ñett c'est le maximum. Boo jàppee normal comme ni ngay jàppee sooy julli, soo paree da ngay raxas sa bopp bi. Lii ngay raxas, ñetti yoon nga koy def. Soo paree nga xëppoo ndox bi, jeex na, sangu nga set, valable na, sobe bi dañ na. Soo fa génnee, su la neexee bul jàppaat, demal nga sol séeré nga julli ji directement. Loolu c'est très simple te am na si ay mérite ak ay njëriñ yu bare bare yoo xam ne xëy na beneen yoon dinañ ci laal. Yal na Yàlla defal ñu ajuma bu ànd ak barke te xéewale lool lool lool. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, oustaz Ibrahima Gueye. Ñu ngi lay jaajëfal ci soññ yu am solo yooyu. Ñuy yaakaar ni dinañu ko jëfee. 8h24 minutes, sunu gan yegsi na, professeur Babacar Samb, ancien chef du département d'arabe bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Dinañu jokkoo léegi ak imam Assane Seck, nekk spécialiste du droit islamique. Waaye laata loolu, maa ngi leen doon wax acte 4 de la décentralisation et pôle territoire, ndax démb fële ca Diamniadio, président de la République mi ngi fa woon. Waxtaan wi nag mujj nañ ci juboo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire yi ak président de conseil départementaux yi. Ci loolu yëpp nag la ñu nar a ñëw ak Alioune Sow. Adja, ci le dossier du jour.
Effectivement, ci le dossier du jour, Alioune, man sama laaj bu njëkk bi nga xamante dama la koy laaj mooy tey, aujourd'hui on parle de acte 4 de la décentralisation. Ñu bëgg a xam li nga xamante ne moom mooy commune yi, ndax réellement pare nañu.
Bokk moomeel yi jamono ji nag ñu ngi koy waaj, ndax boo xoolee am na yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar, bokk na ci moyens financiers yi, ci compétence ak conditions yi tamit nañ la nan lay demee. Moo waral sax démb demoon nañ fi nga xamante ne moom moo di ci mairie bu Yoff. Dañ leen di déglu rek ci reportage bi nga xam ne def nañ ko.
Ci mairie Yoff, dem beeg dikk bi daal di fay fës lool. Boo génnee ci rond-point bokk moomeel bi, foofu it daal di xumb lool. Ci jamono joojee ci Diamniadio ñu fay waxtaanee Coppite yu li nga xam ne mooy tënk bokk moomeel yi ci Yoff, agents municipaux yi lu ñuy xaar bokk na ci mu jooyanti rëkk-rëkk yi amoon ci acte 3 bi.
Mooy surtout mu régler problème yoo xamante ne dund nañ ko si acte 3. Xam na ne actuellement communes yi sonn nañ, état amul benn appui boo xamante ne am na doole trop wala loo mën a gis ñu koy defal communes yi. Donc parfois communes yi ñun ñooy rey seen bopp, ut ay moyens yu mën a développer seen programme. Donc tey la mairie mënul def benn engagement bu dul engagement obligatoire, dépense obligatoire, muy salaire.
Kii ñu dékk suñu micro jàpp na ni am na lu ñu bëgg a dëxëñ ci acte 4 bi, waaye loolu lu ñu war a xoolaat la. Bu ñu sukkandikoo ci moom, laata ñuy boole yenn ci bokk moomeel yi, war nañoo xool réalité socioculturelle yi.
Aussi pour acte 4 bi, li man li ma ci gën a soxal mooy li ne dañuy fusionner ay communes, dañuy boole ay bokk moomeel yu bëri. Bon, je pense que loolu il faut ñu xoolaat ko, parce que dëkk yi ku nekk bokkul ak réalité yi mu am. Yoff li fi nekk comme réalité bokkul ak Ngor li muy dund comme réalité, bokkul ak Mermoz li muy dund comme réalité.
Joyanti yi ñuy amal ci bokk moomeel yi, chef de cabinet maire bu Yoff jàpp na ni war nañ ci dëxëñ nan la ñuy tàggatee agents municipaux yi.
Muy agent yi municipaux yi, muy les élus, ñoom ñooy interface bi, maanaam ñoom ñoo nekk ci diggante maire bi ak nit ñi. Donc nit ñi bu ñu wax ak bu ñu soxla information wala leneen, ci ñoom la ñu obligé ñëw laaj leen. Comme ne ki nga xam te ne moom ngay ñëw laaj dafa war a pare, premièrement dafa war a pare. Donc il faut état acte 4 bi vraiment miser sur la formation des élus et des agents municipaux.
Njiitu réew mi di dalal xel yi, Bassirou Diomaye Faye, fësal na ni coppite yi nga xam ne dañ koy amal ci gox-goxaan yi dina nekk lu leen di gën a dooleel ci seen doxalin, te lépp dafay dëppoo ci vision Sénégal 2050. Mu ngi leen di wax ni tamit lu jëm ci wàllum financement ñeel ci mairie yi, nguur gi dina ci gën a taxaw.
Aliou Sow, 8h28 27 minutes, Aliou.
Gannaaw loolu nag, Adja, démb Serif wax na ko léegi, njiitu réew mi doon na dalal ñi nga xam ne ñoo jiite bokk moomeel yi. Bokk na ci li nga xamante ni yëkkati na ko ci ay kàddu, moom mooy dina fexe ba tabax ab Sénégal boo xamante ni lépp daal dina équilibré wu, daal di koy awale ci fi nga xam ne mooy pôle territoire yi, ndax sax loolu noonu dina tax ñu gën a mën a am développement ci wàllum koom. Gannaaw loolu dafay dëxëñ itam ci vision Sénégal 2050, ndax ci loolu ci ñoom lu ñu bëgg moom mooy fexe ba taxawal ci Sénégal 8 ci ay pôle territoire yoo xamante ni gox bu nekk li nga xam ni moom moo fa am, moom lu ñuy jël fexe ba bokk moomeel yi gën cee mën a gis seen bopp.
Gën ci mën a gis seen bopp. Est-ce que ci noonu mën nañ wax ni que tey dañuy dem ci nguur goo xamante ne, état goo xamante ne day gën a jege territoire bi?
Loolu mooy bëgg-bëgg njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax lu bëgg mooy fexe ba samp fi ab état stratège boo xamante ni dafay leen di accompagner ci wàllum initiative locale ba.